Mbokk yi seetaan MMD Média, salaamaaleykum. Li tax ñu ñëw tey, c'est juste pour interpeller ndaw yi nekk ci Sénégal. Tey boo demee ci Maroc, bari na ay ndaw yu fi bàyyeeko woon, seen mbokk di leen seet ak di leen communiquer ci rajo bi, te ñu ëpp ci ñoom ñu ngi ci quartier Médina ci ca Casablanca, nekk ca Maroc. Ndax ñi ëpp ci ñoom dañu doon dem Espagne, mais mënuñoo dem. Ñenn ñi bi ñuy dem tàggoowuñu, ñenn ñi seen liggéey la ñu bàyyi, ñenn ñi dañuy jaay seen ay biens ngir dem Espagne. Nee nañu ci immigration clandestine. Bari na ci ñoom ñoo xam ne dee nañu, am na ci ñoom ñoo xam ne teg nañu leen loxo, am na ñoo xam ne frontière Maroc ak Sahara lañu leen sànni, am na ñoo xam ne frontière Maroc ak Mauritanie la ñu leen sànni. Ñu ëpp ci ñoom amatuñu xaalis bu ñu mën a defee benn transport, amatuñu xaalis bu ñu lekkee. Am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy yalwaan, am na ci ñoom ñoo xam ne jamono jii ñu ngi souffrir souffrance bu metti. Loolu nag seen ay propre responsabilité la, waaye teewul comme ay doomi Sénégal lañu te sonn nañu lool jamono ji, ñu interpeller gouvernement bu Sénégal, ñaan leen ni bu ñu seetaan seeni ay doom yu nekkul ci yoon, bu ñu seetaan seeni ay doom yu nekk ci ak lëndëmte, bu ñu seetaan seeni ay doom yu jaaxle jamono ji, nañ fexe nu ñu leen dajalee. Ambassadeur Sénégal bi nekk foofu def ay pexe ngir ñu dimbali leen ci avion bu leen indi fii ci Sénégal. Bu ñu leen sàggane fii ak weer, dina bëri ci ñoom ñu dugg ci kaso yi, dina bëri ci ñoom ñu faatu, dina bëri ci ñoom ñu seen àdduna yàqu, dina am ci ñoom ñu am ay tawat yoo xam ni dina yeex a saafarawu. Donte woon seen propre responsabilité la, ndax mag am na âge bu muy am. Ci ñoom am na ñu am lu ëpp 50 at, ci ñoom am na ñu am lu yées 20 at. Kon benn génération la boo xam ni bu ñu leen dimbaliwul seen àdduna yàqu. Ñoom nag ñoo ko def ndax seeni propre responsabilité la, waaye doomi réew mi lañu. Encore une fois, faaw ñu véhiculer message bi, faaw ñu bañ ko sàggane, faaw ñu jël ko au sérieux, faaw ñu dimbali leen ngir ñu mën leen a delloo siwaat jamono ji tembe ci seeni njaboot. Donte ñoo fi yóbbu seen bopp, waaye jaaxle nañu, jàq nañu, te fa ñu nekk dëkkuñu fa, te seen situation metti na. Xool leen tuuti rek, tuuti ci vidéo yi nga xam ne ñoom ci seen bopp ñoo ko filmeel seen bopp, ñu manote leen kenn ak kenn, di leen métital, ndax ñoom ñoo tooñ, ndax ñoo dugg ci réewu jàmbur ci anam gu méngoowul ak yoon. Waaye bu leen kenn bàyyi, bu leen kenn fàtte, ndax ay doomi réew mi lañu, faw ñu dimbali leen. Ku jiitew askan, seen nekkin def lay yitteel. Xool leen vidéo bu kéemaane bu gàtt bi te bokk ci doomu Sénégal yi.
Waaw, ñu ngi nii de gaañ Maroc daal gaañ, refoulement bi commencé na gaañ. Ma ne ko si refoulement bi commencé na de. Ñu ngi nii, gis nga mano di nii, Sénégal la ñu jëmee, Sénégal. Ñii Sénégal, ñii Cameroun. Ñu ngi ne aéroport fi, aéroport Casa la quoi. Gis doomu xaj jaa ngi noonu di romb. Ñu ngi ne aéroport Casa. Gars yi bay ba ngeen wàcc fa ay nekk gaañ, moo xam temps affaire noonu mooy loolu. Gars yaa ngi nii quoi, ñu ngi nii, yaa gis maa ngi ne aéroport Casa la, lii ne aéroport Casa la. Ñu ngi nii wàcc photo bi. Yaa gis mano yaa ngi nii. Lépp a ngi nii.
Dëmm yooyu ñu jàpp.
Ñu ngi ne oto bi ñuy dugal.
Dëmm yooyu ñu jàpp maanaam la ñu bañ a gis.
Doomu raam yi.
Vidéo bu triste la, bu metti, te bii bari na lool yu mu tane. Am na Sénégalais bu ñu fa rendi fan yee ñu weesu, am na beneen Sénégalais bu ñu fa rendi daaw te mu dëkk Joal, am na yeneen Sénégalais yi nekk ci kaso yi, am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci géej gi la ñu des, am na ñoo xam ne ci Sahara bi la ñu dee. Ñii dañoo feebar, ñii mar ndox moo leen rey, ñii jaan ñoo leen màtt, ñii dañu tase ak ay rebelle ñu rey leen. Encore une fois, lillahi wa rasul, ndaw yi Sénégal, réew mi yéen la ñu yaakaar, yéene espoir société bi. Bu mettee nga daw, góor du ko def te jàmbaar du ko def. Il faut que ngeen am résistance te am yaakaar ci seen bopp te wóolu seen bopp te xam ni seen réew mii li koy tabax mu ngi ci seen loxo. Bu fi neexoon xëy na kenn du daw, waaye as gor ak góor la lu metti di dal. Faw nguur gi gën a xoolaat politique bi mu jagleel ndaw ñi, faw nguur gi gën a xoolaat pexe bi muy def ngir ndaw ñi am espoir, am yaakaar ci seen réew. Wante ndaw ñi itam faw ñu génn ci seen bopp yi dégg tell ni damm na, ndax coow laa ngi commencé woon ci Tange bi nga xam ni fa la coow, fa la ñu bëri jóge daal di mën a jéggi dem Espagne. Ñi egg Espagne woo seen ay mbokk, ñu daal di dëgmal nag Maroc ngir foog ni bu ñu eggee yëf yi dafa yomb, ñu daal di jógewaat foofu dugg bateau dem Espagne.
Entre temps ñu comprendre jeu bi, daal di tëj frontière, tëj buntu yi, am bato yombatul, ñu dakkal immigration clandestine. Fekk na doomu Sénégal yu bëri jóge nañu fi. Ma leen di wax ni bari na ñuy seet seeni ay doom di leen déclarer ci rajo yi, bari na ñuy seet seeni papa di leen déclarer ci rajo yi, bari na ñuy seet lool seeni jëkkër di leen déclarer ci rajo yi, te fekk na ñu ngi Maroc, ca Tanger wala Casablanca, ndax dañoo jaaxle, jàq, ndax teg nañu deal bu ñu yëgalul kenn. Te immigration clandestine, li ci doy waar mooy boo koy def wala ngay dem, doo tàggu kenn. Kon bari na tey ñuy seet seen ay mbokk, te seen mbokk yooyu ñu ngi foofee ca Maroc, jaaxle, jàq, mënatuñu leen a woo ndax amuñu moyen de communication, mënatuñu leen a woo ndax am nañu kersay woo leen, mënatuñu leen a woo ndax bi ñuy dem tàgguwuñu leen. Mooy di tax fi mu nekk nii benn solution rek moo fi des, mooy gouvernement bi na woo ambassadeur am bi nekk Maroc, mu déplacé wu dem Tanger, dem itam Casablanca, xool Sénégalais yi nekk ci marché bu Médina, jafe-jafe gi ñu jànkuwanteel, ñu dimbali leen, man leen dugal roppalaan indi leen. Safaanu loole dina bari lool ñu du ñibbisi, te ñi ëpp ci ñoom dañuy faatu, ñi ëpp ci ñoom duñu am liggéey, ñu ëpp ci ñoom ëllëg gu lëndëm la ñuy am. Kon faw ñu dawal xolu yërmande. Te encore une fois ñu ñaax Sénégal yi, ñaax ndaw ñi, ni leen am réew bu nekk ci sa loxo nga war koo tabax. Même boo gisul ku la tungoom, jéem a te yéeg. Daw làqu gi du def lu dul toroxal leen, du def lu dul humilier leen, du def lu dul ñàkk loo leen fayda. Te yenn saa yi ngeen nangu ci bitim réew loole du nangu seen réew. Yenn saa yi ngeen nangu à l'étranger loole du nangu fii Sénégal. Bàyyi leen ci xel, bàyyi leen ci xel, bàyyi leen ci xel, ndax situation bi ngeen di dund actuellement ci Maroc, te ça fait 3 at a ngi ni ngeen koy dund ci Libye, di ko dund itam ci yeneen réew ci Sahara bi, mu ngi bëgg a ëpp te mu ngi jéggi dayoo. Ñiy faatu ci yéen bari nañu. Delloosiwaat leen seen xel te moytandiku tukki bi nga xam ne tukki bu yoonuwul la, ndax du def lu dul wàcce sa classe ak sa personnalité, te liy tabax réew mi ëllëg mu ngi ci seen loxo. Des leen ànd ak ñun ci seen chaîne MMD Média, te ngeen abonné chaîne bi di jot suñu ay vidéo ci saa su nekk. Yaa ngeen jëf.